Sëriñ Cheikhouna, waxtaan wi am na solo lool, leer na, yaatu na, matale na it. Ñoo ngi lay ciy sant bu baax a baax. Mu doon tomb boo xamante ni ci anam gu gàtt leeral na rek lan mooy yàq der ak lan mooy tasaare aw ñaawteef. Ñaar yépp benn bu nekk wax na mooy lan, joxe ci ay xeet yoo xamante ne amaana nit ki xam ko, amaana mu ñàkk koo xam, waaye mi ngi am ci biir askan bi. Bi mu ci jógee it mu wax lan lay jur, lan lay jural nit ki ak lan lay jural askan wi. Nit ki moom gàtt gàtt su fekkee ne dafa dugg ci lii ñuy wax yàq der ak tasaare lu ñaaw, ca charte yom wax ci jeexital bi amu ci, lu gàtt gàtt bàkkaar dana ci juddoo bu dee jullit, meroom Yàlla dana ci juddoo, sore la ko yërmandeem, mbugalam àdduna mën na cee juddoo, mbugalam alaaxira mën na cee juddoo. Loolu nag jëf ju muy am lu mat a moytandiku la, nga xam ne daanu àdduna bi mën naa bañ a yàq dara ca daan bi Yàlla teg nit ki alaaxira. Doon na doy sëkk rek ñu ne day sorele nit ki yërmande Yàlla. Luy tax a sore yërmande Yàlla rek, daray àdduna jaru ko, dara ci àdduna jaru ko. Sëriñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu daana wax ni Yàlla ku ko fàtte, ku ko fàtte rek yërmandeem a tax, waaye su ko soobee danga ko fàttaliku ci dootoo ko fàtte ba mukk. Kon lépp luy tax Yàlla sorele la yërmandeem, kon war nañ koo xoolaat. Mu wax it ci ban taxawaay la ci jullit bi war a am. Wax ni dégg ni dégg tell rek ni ak matt gu damm la, jullit warta doxe noonu. Roy ba roy lu mëtta roy it, jullit warta doxe noonu. Rafet njort, jullit da ko war a gànnaayoo fu mu toll ci mbokkam doomu aadamaam, rawatina mbokk jullitam. Suturaal boppam, suturaal ay mbokkam, mbokki doomu aadamaam yi, jullit da ko war a gànnaayoo, ndax sutura Yàllaa ko wàcce ci kaw suuf, ñu war di ko jëfandikoo. Ca lii mu doon waxtaane day dàqonteeg sutura, ndax loolu wuññi sutura si nit ki la, rawatina bu fekkee ne nit ki ci boppam moo tànn wuññi suturas boppam. Ndegam Yàlla def na ku suturaal ak jullit ma suturaal ko, kon lii aw yoon la ngir ñu moytandiku ko, ngir Yàlla am sutura sunu borom. Mu wax it ay li ñuy tudde ay cas, maanaam ay tolluwaay yoo xam ne moom daanaka dafay xaw a doon lu war, gis koy maye, gis koy nangu, gis koy mën a comprendre bu baax. Te mooy su fekkee ne kaaraange askan wi da cee aju, wala kaaraange doomu aadama ak loraangam, su fekkee ne joxoo ko xabaar boobu, bu boobaa diis na ko mën a nangu. Waaye lu ci ëpp ci kaay yi, yéene ju rafet moo koy lal, yéene ju rafet moo koy lal. Bokkut ak yeneen tolluwaay yoo xamante ne yéene ju ñaaw a koy lal, wala wut koomu àdduna, te loolu lu ci bari la lool fu nekk nii. Mu doon tomb boo xam ni wax gi moo gën a yomb saafara gi fu mu nekk nii, ndax jamono foofu la toll, ndax dafa am ay baat yu ñuy jëfandikoo, muy li ñuy wax ay liberté, xorriyaat, ay sañ-sañ yoo xamante ni ay réewu àdduna bi fu mu ne dañ koy jëfandikoo ba noppi wutal ko maanaa. Maanaa moomu nag léeg-léeg dafay dàqonteeg gëm-gëmu jullit bi. Liberté boobu ñuy wax bokk na ci li gën a tasaare yi ginnaaw jumtukaay yu xew yi, internet beeg ay rajo yeeg télévision yeeg yu mel noonu. Waaye liberté bi ko lal, bi nga xamante ni ci turu liberté la ñuy doxee ci yooyu, Loolu gën na koo gën a jafeel ba saafara ko jafe lool, ndax ñoom it ay kuréel lañu doon yu am doole yoo xam ne kenn koo ci laal ay mbokkam ñëw sotle la ci lépp, ci turu liberté lañ koy kii. Yemuñ ci loolu, dafa am sax ay journaux, benn presse boo xamante ni ci yooyu lay spécialisé wu. Moom du wax ci lu dul loolu, ay faits divers, ay wax yu ñaaw ci ay nit, ay njiit, ay kilifa, ay muqaddasaat, ay barab, yooyu rek lay tànn di ca wax lu ko soob. Te loolu xeetu presse la boo xamante ne dafa am ci àdduna bi. Ñooñu doon ñu am doole ba saa buñ génnee yu waxee lu mel noonu ci turu am sañ-sañu wax ca, bu aw askan wala aw xeet jógee, àdduna bépp dañ leen di sab. Ci at yi weesu gis nañ li xewoon France ba njiiti réew yi sax amoon demoon fa ci kàddu yu njëkkati woon. Te loolu lu bari dafay faral di am ci at yu mujj yi, jëmale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy kon leader d'opinion yi, njiit yi, kilifa yi, barab yi ñëpp yi wormaal, yu ci bari journaux yu mel noonu ñoom dañ koy ciblé di ca wax ngir jaay, di sa wax tamit ngir màbbu aw xeet, yàq seen der, tilimal ko ba kenn duutu leen ñeme wala kenn duutu nangoo jëflanteeg ñoom. Yooyu dafa doy waar ba nga xamante ne fu mu nekk nii ak àdduna bi, lobby yi am tax na neexatut a lijjanti. Man nga nag fu mu ne di wax waxi diine, di leeral, di tawiya, amaana Yàlla gindi ci ay nit, waaye nii àdduna bi doxe fu mu nekk nii moom doy na waar trop. Am ay nit ñu koy jëfandikoo ngir jàpp ne dañoo bokk ci li ñuy wax société civile, maanaam ñoom duñ ay politiciens, waaye ci askan wi lañ bokk te dañoo war a xeexal askan wi, di jëfandikoo yu mel nii muy seen jumtukaayu xeex. Loolu fu nekk ni ñiy seetaan YouTube bi, internet bi, ñi ci dugg ñépp gis nañ ay jëmm yoo xam ne tur wañ am ci wax ju ñaaw lañ ko jële, yàq der, saaga fa mu gën a ñaawe tur wiñ am ba mujj léegi saa boo nee diw sàngam réew mi ñépp xam ko, ci lu mel nii lañ ko jëlee. Te moo ne ay doomi jullit la ñuy wax, ñu ci bari ci ñoom ay doomi jullit lañ. Am na ñu ci jàpp indi leen, am na ñoo xamante ni jamono yii ñuy wax ñu ngi leen di rëbb pour indi leen. Ci loolu mooy ci réew mi, waaye ci yeneen réew lañ koy defee, ca foofu ñoom duñ ko jàppe sax problème. Loolu it lu mat a xool la. Buñ demee ba am réew it ay njiitam nga mën a wax ni diw sàngam mii saaga moo ko jox poste bi ak làmmiñu ñaaw. Ñun ñëpp fàttaliku nañ ci at yi weesu jëmm joo xam ne bitim réew la nekkoon, ay bis gi dana ci génne aw waxtaan, benn bi ci français lay doon, benn bi ci wolof. Lu mu xam ci wax ju ñaaw da ko cay wax, te kooku léegi fu mu ne ci ñi ñu jiite la. Am réew bu eggee foofu mooy ni mi ngi ci mbartal moo xamante ni buñ ko téyewul kàmbu gëm jëm kenn duutu ko ci mën a génn. Dem ba suñuy njiit askan wi di nangu ña leen di jiite yoon wa ñu jaar ngir egg ca poste ba doon yoonu kàddu yu ñaaw, dafay daal di doy waar. Xamees nañ nit jiite la, yi dox sa digg ak moom mooy li ngeen bokk ak lim ko dénk mu war la ko yoreel, rafetal saw nekk, yéwénal saw dundiin, yéwénal sa kaaraange ak yeneen say fajal la say aajo, ndax dañ ko jox sañ-sañ. Lu aju ca yoreen wa mënees na caa wax xëy na, waaye nag weesu ko fa di wax ci ak njabootam, aw dundiinam ci biir njaboot gi, loolu dafay mel ne amut relation lool ak la taxoon ñu tànn kooka. Kon loolu it war na koo xàmmee, bu ñu nit jiitee, saa bu ñuy wax ca moom nañ wax ca lañu booleeg moom, te mooy lañ ko dénk mu war ñu ko yoral. Bu ca sikk amee wala ñu ragal ne buñ ko bàyyee ci doxeen bi sikk dana ca am, bu boobaa war nañ caa mën a wax. Bu boobaa liberté dana ci dugg, démocratie bi ñuy wax mën na caa dugg. Waaye nag ni fa ñukk loola di luñtu aw dundiinu biir néegam, biir këram, Loolu yéene ju ñaaw ak yàq yaakaar nañ ne moo koy lal. Loolu it dana tax mu gën a compliqué. Jamono ji dégg ngeen ñi ñuy wax ay blogueur, ñoo xam ne seen métier mépp mooy nekk ci internet bi, seen liggéey bépp ci la aju. Néew ma blogueur yépp dañuy yàq der, waxuma loolu, waaye nag bari na ci ñoo xam ne ñoom it maar day taal yàq der moo am na ci. Ci loolu fu mu ne métier mu bees la, ab liggéey bu bees. Yow daal ci sa ordinateur ngay tim wala sa téléphone, yor sa internet connexion sa néeg di tasaare. Am na ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir def règlement de compte, dañuy wax règlement de compte, maanaam fayonte wala weñ loxo nit ki am ci moom dara, nga amal ko ab secret ni ko boo defut nàngam danaa ko wàcce ci internet bi, ngir mu suturaal boppam, aar boppam, dana tax loo ko laaj mu jox la ko. Te loolu fu mu ne ci réew mi am na. Tey rek bi may gëstu ci lii laataa ñuy ñëw, maa ngi gis fii ci diiwaanu Njaareem bi ci tribunal bi fu nekk ni ñaari way sëy, maanaam ñaari wujju, kenn ki dafa am photo yu wujju wa ca des fu mu defee yaramu neen, da ko wàcce ci internet bi. Ba tax fu mu ne commissariat bu Touba bii lañ leen di dégloo fu mu nekk nii, defeere leen. Xoolal ma jëf jooju, loolu lu ko lal? Yéene ju ñaaw. Fexe nga ba am aw yaramu neenam, wàcce ko ci internet bi, àddina bépp di ko gis. Ci yéen a bokk fu ngeen di liggéeyale Yàlla, ndax ay wujj ngeen. Loolu it góor ñi ñu ngi koy def kilifa yi, di ko def njiit ñi, maanaam xale yi wala nit ñi, ñi waram yéene yu ñaaw yi ñu ngi koy def kilifa yi, di ko def njiit yi, muy li ñuy tuddee chantage. Chantage, fexe daal ba déy ko loo xamante ni dana xam ne yow xam nga ko ci ay secret, te bu amut benn taxawaay bi ci yow danga ko weer, te daray àdduna jëralu ko ko. Xoolal ma alal jooju ngay lekk ci kooku. Kon àdduna bi lëj na lëj goo xamante ne tomb yu mel nii dana jar di ko waxtaane, di leeral it liberté boobu ñuy wax, ndax it nit ki Yàllaa ko bind mu libre, waaye liberté boobu lañu war a jàngal tamit xale yi mooy lan. Ab jullit liberté mi ngi yem ci biir ndigal yi, waaye liberté am wurta génn daairatul awamir wa daairatul mubaaxaat. Liberté jullit bi wurta génn rëdd wiñ ko rëddal ci li ko diine may. Bu naree génn rëdd woowu, liberté amatu fa. Yooyu it dana baax ñu di ko leeral ndaw ñi, ñu di ko waxtaane, ndax su dul loolu liberté dañ koy jox maanaa mu dëppoowut ak suñ diine, maanaa moo xam dañ koo jëggaani. Te liberté dafa war a topp barab bi, war a topp aada yi ak cosaan yi ak culture yi. Yooyu yëpp da cee war a am, dañ cee war a bàyyi wàlla xel. Lan la ma sama liberté may ni ko ab jullit, ni ko taalibe, sama aada ak sama cosaan lan la ma may ak lan la ma mayut? Yooyu dana baax ñu di ko faral di waxtaanee. Su dul loolu, jëggaani danañu yóbbu loo xamante ni musiba lay doon. Professionnel yi, muy journaliste yeeg ñépp it, ñooñu en tant que jullit, ndax da ngaa war a jiital sa pas-pasu diine wala da ngaa war a jiital sa liberté? Loolu it tànn la. Nit ki mooy tànn ndax sama pas-pas lay jiital ci lépp lu may def, natt ko ca, wala liberté ci déggiinu wi ñu jëggaani. Ku tànn yow am responsabilité, waaye na nga xam ne liberté boobu mooy wax dafay ànd ak responsabilité. Sañ-sañ dafay ànd ak tamit nag responsabilité, maanaam nga xam ne am na loo sañ, am na it loo sañ. Yooyu dana baax ñu di ko bàyyi xel. Kon daal tomb la boo xamante ni dafay nuru ci kaw nii lu simple boo ko traité ci wàllu diine nii, waaye buñ ko gënee càmbar danañ gën a xam ne gën naa compliqué jamono jii, ndax jamono ji dundin wi ci boppam moo doy waar, moo doy waar lool. Dafa simple tut, melatut na meloon bu njëkk. Sa biir kër, ki ngay toogal daanaka dara leeru la ci naka la toogeek yow.
Ndax mi ngi enregistré wala mi ngi filmé wala nangam. Ca jumtukaay yi egg na foo xam ne léegi mën nañ laa filmé te doo gis li lay filmé, mën nay enregistré te doo xam ni ñu ngi lay enregistré. Yooyu yépp nag dafay wane ne egg nañ ci dund gi foo xam ne ku demut àllarbay Muusaa da nga dem dimanche Firawna. Maanaam ku jubut ngir ragal Yàlla it war ngaa jub ngir ragal tolluwaayu jamono. Ku jubut ngir ragal Yàlla war ngaa jub lu bon bon ngir mucc ci tolluwaayu jamono. Kon tomb la bu am solo boo xamante ni waa Akademiyatu Minanil Baaqil Xadim tànnoon na ko tey jox ko Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, mu joxe ko ci anam bu rafet. Macha Allah, sëriñ bi jërëjëf ci joxe bi, am na solo lool. Kon am na ñoo xamante ne danañ leen jox ñu yëkkati fi kàddu wax ci seen xalaat, ca mooy Alxaaji Fallou Niang Kunta ak Serigne Mouhamad Lo inspecteur. Ñoom ñaar lañ fas yéene jox ñu yëkkati fi kàddu bala ñoo yëkkati jotaay bi.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi sant ziar yiitu ci ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan suñ boroom defal ko xéewal ko mucc, guddal fanam te wéral ko ba naal yi ma àggale ko ñu ànd ko ñoom am naal yeneen. Di sant waa Académie Minane ci jéego yu rafet yi ñuy séqi. Di sant suñu Seexuna mi doon def waxtaan wu leer wi te am njariñ ak mbooleem ñu ngi ko seqal, suñu Cheikh Mbacke Ñang ak Cheikh Mokhtar. Di sant mbooleem itam yépp. Gannaaw loolu liñ ci wax xëy na du bari, ay seetlu rekk la ci am solo waxtaan wi, te muy loo xam ne am na ay jeexiit yu yàq der di def. Am na nit ñoo xam ne seen àdduna yàqu na, seen ak njaboot seen àdduna yàqu na, te dara sosu ko lu ma yàq der. Lu mel ni li sëñ bi doon wax ci junj ci lu mel ne xasful muhsana, tuumaal nit ci jàdd yoon. Am na ñoo xam ne tuuma jooju def nañ leen ko, wane ne dañoo jalgate, am lu ca juddoo, kooka addunaam dana yàqu, te ndax ka koy def di ko siiwal ñaare du am du ko leer. Te tuumaal nit ci jàdd yoon te mooy njaalo, mbir mu garaaw a garaaw la, ndax ni nga yàq deram te amoo ci loo wóor, yàq der gi du yam ci moom, waaye ak njabootam yàqaale nga leen. Dana xew léeg-léeg nit takk soxna, am ak moom ab diir bu gàtt, bàyyi ko fa, mu am gone gannaawam, ñu bëgg a dàq doom ja ci loo xam ne du firnde yu wéer. Te ndax yaakaar naa ne boo laajee ñoom suñu Muntaxa, ñoom ñii toog, ëmb war naa maa dem ci fuqaaxa yi bala ñeenti at ñu ngi koy wax. C'est-à-dire que ëmb mën naa yàgg, doom door juddu. Kon am na ci loo xam ne dàq ci ëmb te jaaru leen fa nga war a jaar, muy suñ seex naa li wax ni te mooy liaan ngir rëbbonte, jaaruñu fa, xëy xëy ne du moom rek, yomb na bu ëpp. Yàq nga darab, yàq nga addunaam, te la ca sosoo si addunaam yàqu na. Lu mel noonu lu mat a bàyyee xel la. Wala nit koo xam ne dañuy yàq addunaam ci ne kii kat baayam daa xees, wala baayam daa gudd, wala daa nàngam, te moom daa ñuul, wala daa gàtt, wala daa nàngam. Loolu lim yàq kenn xamul doon. Kii ni mel ak gàttaayam bi, kii ak njoolaayam bi, kii ak nàngam. Loolu du sukkandiku, waaye bu ñuy sukkandi ngir dàq nit ci baayam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñëw na fi moom bëgg a dàq doomam ndax dafa xonq, doom ji ñuul, mu jaaxle di ko wax lu tax mu am di doom ji ñuul ji. Mu ne ko ndax am nga giléem? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nu mel? Mu ne ko dañoo xonq. Mu ne ko am ndax am na yi pinti pante? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fu ñu ko jëlee? Fu ñu ko jëlee? Mu ne mën naa am da koo doon. Kon doom ji ñuul baayam xees, wala mu gàtt baayam gudd, loolu teewut baayam jur ko, ndax mën na koo jële feneen ci ndono. Kon tuuma yu mel ne yu bon yooyu, yàq der yooyu, yu mata teey la. Ak nit koo xam ne baayam dafi nekk ba jóge fi, Dàqut ak njureelam, yow nga bëgg koo dindi ci askan loolu ak tooñ ak yàq dara mënu nga xam ne kooku moom addunam day faw day yàqu. Ndax booy séddale miraas ñu teew nga ne kii kat nangam te baayam génnewu ko ci, nga yow nga bëgg caa génne, xam ne kooku adduna moom boo ko waxee yàq nga addunam, te lu soo ci moom yàq addunam yàqu na, te loolu bari na fi lool. Kon yu mel noonu ci yàq yu ñu war a bàyyi xel la te di ko moytandiku, ndax dégg nañ sëñ Seexuna mbugal yi ci sëñ Tuubaa, sëñ mag bi, suñ borom teg ak rëbb gi ci nekk ak yu bare bare yoo xam ne teg nañ ko ci. Ba ca seen mooy léeg-léeg nit dana ñëw ci béréb nekk fa ku tumuraank, maanaam kuñ xamut, ñu daal di ko tuumaal, jiiñ ko mbir. Xam nga dañaan ah moom ko dañ koy tooñ, waaye lu ci bari dañ koy tooñ dëgg la, ndax dañ koy tuumaal du dëgg, amut, dañ koo xamul rek ñu dëkkale ko fu mu dëkkut. Ñu baree bari seen àdduna yàqu na ngir fañ nekk dañ leen faa xamut, ñàkk xam gi ne ñàkk xam ñu dëkkale leen fu ñu dëkkut, naan dañ koy tooñ, loola law foo jaar ñaan ah di ko dañuy wax ci moom dara, di ko dañ koy joxañ, te fekk dara du amu ca. Bari nañu seen der yàqu, seen àdduna yàqu, fañ nekk ñu ber leen te dara warul ko lu may nekk fa nit ku tumuraanke kuñ xamut, dugg ci seen biir ñu dëkkale ko fu ñu dëkkut. Muy doy waar yoo xam ne ni mi ngi xew ci société bi, te lu ñu war a mën a saafara la te bàyyi ko, ndax yi ci suñ borom diggee ci ay mbugal ak yéeme noonu dafa ëpp. Li wax sëñ Seex naa wax nañ ci wàllu i'laam bi, loolu fi ne lu bon daa mu jàgg mu mel ni mooy lu baax fi ne lenn luñ rusa wax amut. Loolu nag day mu jàgg ni mu ko waxee rek, li nga xam ne mooy lu bon nopp yi ak xëy dañ koy mu yàgg miin ba mu jëm ci sax jëfe ko te duñ ko tey. Loolu nag mbir la moo xam ne defe naa ne war na see jóg, te kenn ku ci nekk xam ne ab jullit nga, am na la Yàlla sant ci boo waree tasal xibaar nga saytu ko comme bi ko waxee ba noppi. Waaye fi ne li xew lu baax li daa mel ni duñ ko bëgg a wax, ab safaan rek la ñuy wax. Doy na ci misaal fu mel ni suñu dëkk bii, war ma ji fi nekkoon ak ni meloon, waaye dafa mel ni nit ñi dañuy yàkkamte rek dégg ab safaan ba siiwal ko. Moo ne li fi xew ci lu baax de kenn xamuñu toll ci wàll goo fëgg nag lu baax rek a fi nekk, bari lool, ñu mën cee roy, mën cee def lépp. Bu dee nit ku baax bari na fi, bu dee jëf yu baax bari na fi, lu mën di doon bari na fi lool. Waaye néewaana lu baax xew fi ñu siiwal ko nañ ko war a siiwalee. Déedéet, moom kay li ñuy def mooy yàkkamtee am ab safaan ba siiwal ko. Loolu nag mooy ne àdduna si dafa dox am fu mu jëm, mooy si seex doon juñu léegi, mooy fexe ba li fi baaxoon ñu nëbb ko, baax dootu amati, ñépp jikko yeeg lépp yàqu. Foofu lañ dox jëm, ba tax na am na ñoo xam ne seen àdduna sépp mooy loolu, mooy yàq rek. Fu ñu gis foo xam ne lu baax a nga fay tàkk, bala ñoo am jàmm fay ko. Kon fii nga xam ne yaakaar la, booy dund yaakaar ko, booy faatu yaakaar ko, am na lu fi nekk loo xam ne gaañi bala ñoo am jàmm, loolee teraanga jooje ak yiw googee ak sell googee ñu dindi ko, mooy doxinu gaa yi ñu ci jëm. Léegi nag kon ki fi nekk moo war a am xel, kilifa gi fi dund moom am xel, xam ne lu baree bare soppiku na, te li ko soppi mooy lu mel noonu. Média bi seen lépp, te daa am ñu nekk seen gannaaw, te dëkk yu mel nii nga xam ne lislaam a ngi fay boy, lu baax a ngi fay boy, arrangé wu leen. Kon yal nañ Yàlla dimbale te musuñ ci aw ay te teg ci yoon saat mustaqim. Dafa mel ni waxtu wi xaw naa xocc, moo tax ñoo ngi jéglu lu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñu toog ci jotaay bi yëpp, di leen siyaar ci weeru tedd wi, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba, di ñaan Yàlla may ko mu yàgg fi te yàgg bu ànd wér. Di siyaare, di nuyu Serigne Cheikh Mbacké ci jotaay bi, Serigne Mountakha Moustapha Mor Pakala, Serigne Moustapha Moussa ak kilifa yi fi toog yépp. Fas yéene barkeeloo ñaari baat rek ci waxtaan bi ngir jëfe ndigal, waaye daanaka ni ko sëñ Cheikhouna Mbacké indee, sëñ Cheikh Mbacké ñang leerale ko ak kàddu yi ci sëñ Fallou ñang teg, wax dëgg Yàlla mbir mi leer na nañ. Te dafa tolloon nag, xëy na dafay thème boo xam ne thème bu am solo la, bu jar a bàyyi xel, ndax Siiw gi mu siiw ak tasaaroo gi mu tasaaroo léegi ak doole ji mu am, te li ko waral xëy na jikko yi sax niñ meloon xëy na la ñu mel ba tey, waaye jumtukaay yi ñu koy siiwale moom moo yokk léegi ba jéggi dayoo. Maanaam siiwal lu bon, lu safaan dafa yomb, dafa yomb léegi, dafa yomb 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 ba nga xam ne day dem ba mujj yàgg, rawatina gone yi ak ndaw yi, li nga xam ne lu baaxul la dafay fees seen bët, ñu miin koo gis ba dañ koy miis. Loolu mooy danger, loolu mooy li yéeme ci mbir mi, ndax yomb yomb tasaare gi moo yomb fi mu nekk nii, mooy li ñuy wax réseaux sociaux. Nga xam ne léegi bu njëkk ba soo mosaan wax ak tojaange, ñenn ca ci barab ba nga ko waxee, jataay ba nga ko waxee rek ñoo koy yëg, ñoo koy xam, wala lu néew lay génn, ndax booba bu dee rajo wala télévision itam dana néew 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 goo xam ne yegg sa dafay jafe. Léegi nag daanaka koo gis muy dem rek média la, ab média la. Nit koo gis muy dem rek ab télévision la. Sa boo yoree sa smart, sa téléphone mbaa nga yor sa tablette, yow ab télévision la, mën ngaa siiwal lu la neex ci lu bon. Loolu nag moo tax il faut ñu jóg ci, il faut que société bii jóg ci. Bi sëñ Mbàkke, Cheikh Mbàkke ña ngi di commentaire bo leeral laa leen na dafay dem ba nga xam ne ay kilifa ñoo koy def, mujj gi kilifa yooyu nekk suñ kanam, nekk ay kilifa te day mel ni du woon ñoom. Te moo ne fii ñu toog nii tey daanaka lu mel noonu moo leen fi indi. Doy na waar. Jamono ji dem na ba nga xam ne lu yéeme tam da ciy am, mooy siiwal li gi ñuy wax ay ñaawteef ak yàq der gi. Yow yaa yàq sa deru bopp, ndax yaay làqu ci sa barab def sa lu solu safaan, nataal ko, nataalal ko sa bopp, firndéelal ko sa bopp, def lépp sa bopp, nga sàggan ba mu dal ci yeneen i loxo, loxo yooyu siiwal ko, nga wàññee ko yow di ko porter plainte, ngeen dem ci tribunal ba ni fang ngeen ñaar ñëpp, te yow mii yaa ko photo sa bopp, yaa ko nataalal sa bopp, yaa ko def. Kon loolu doy na waar trop. Ba tax na kon léegi nag ana lu ñuy def? Bu fekkente ni kilifa yi ñoo jiite loolu, bu fekkente ni dafa am ay doole, ay borom doole yoo xam dañu ne ci réew mi di défendre loolu, di ko sàmm, di leen layal, di leen may doole, kon ana nu ñuy def? Loolu daal moo tax moom man jàpp naa ni képp koo xam ne kii yar ak jàngale mooy sa cër, moom ab liggéey boobu, ab liggéey, ndax nii réseaux sociaux mel, nii jikko yi mel, day gën di jëm kanam rek. Saafara si du lenn nag lu dul yar ak jàngale. Kon daal loolu man laa ci bëggoon a indi, di ñaan nag Yàlla ci darajay Serigne Touba, ndax yar ak jàngale boobu fii ñu toll nii ci jamono yaakaaruñ ci kenn ku mooy Serigne Mouhamadou Mountakha mii. Di ñaan Yàlla si projet bii mu lal te yar ak jàngale rek ak fànq lii ñuy waxtaane rek tax koo jóg, Yàlla Yàlla may ko ba mu yeggale ko ba teg ci yeneen ak yeneen ak yeneen ci darajay Serigne Touba te ñu ànd ko moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a rafet, di leen siyaare ci weeru tedd bi ñu nekk di shahru Ramadan mubarak, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala nangul nu te fulal nu jaamu Yàlla yi ci def yépp. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu Borom sàmm ko, dëgëral ko ba li mu yéene liggéeyal islam yépp mu liggéeyal ko. Di nuyu bu baax Sëriñ Cheikhul Khadim mi nga xamante ni moo jiite académie bi ak Sëriñ Mountakha Bakala ak mboolem kilifa yi teew ci jotaay bi. Di jëfe ndigal rek ne waxtaan bi moom mat na sëkk ci Sëriñ Cheikhouna mi ko doon taxawee ak Sëriñ Cheikh Mbacke Ñang ak ñambaas yi nga xamante ne bi mbokk yi def nañ ko ci, leeroon na nañ ñi, waaye xanaa ndigal lañ ñu jox ngir ñu sànni ci kàddu rek, waaye La waxtaan wi moom mat na sëkk. Muy waxtaan wu am solo woo xamante ne bi lu jar di waxtaane la, ndax thème bi muy yàq deru nit ñi, deru nit ki te mooy honneur am, dafa nekk lu am solo loo xamante ne bi lislaam daf koo bàyyi xel lool. Ku diglu waxtaan wi, diglu aaya yu bari yi nga xam ne Sëriñ Seexuna tudd na ko ci Suuratu Nuur, te sunu Borom di ca nettali ña nga xamante ne bi ñoo doon yàq deru Sayyidatuna Aïcha, ak lam ca leeral ci taxawaay bu jullit war a am ci bu xibaar bu mel noonu ñëwee. Loolu la muy firndeel mooy lislaam aar deru nit ñi lu ko ñor la. Moo tax ci jubluwaayu sharia buñ ko xoolee, ñenn ñi ne juróom la, ñi ne juróom benn, daf cee bokk sàmm deru nit ñi. Gannaaw bu sàmm bakkan ñëwee, sàmm diine ñëw, sàmm deru nit ñi dafay bokk ci li nga xamante ne bi moo tax a jóg lislaam. Loolu kon day wane ne deru nit ki, honneur am, lu am solo la ci moom, lu ñu war a bàyyi xel la. Kon bu ñu demee ba jëmmi jamono ay nit di ko foyee, di ko bañ a jox gëdd bi ñu ko war a jox, loola la muy firi mooy ñi ngi ci jamono bu doy waar. Loola nag bokk na ci li koy sabab ci nit ñi di yàq seen deru moroom. Bokk na ci lay sabab mooy ñàkk gëm, gëm gu dëgër. Ndax nit ki bu fekkee gëm na Yàlla gëm gu dëgër, gëm li Yàlla farataal ci moom, gëm Alxuraan ji mu wàccee ci moom, war nay jëfandikoo ndigali Yàlla yi, te bokk na ci ndigali Yàlla yi mooy ñuy sàmm deru nit ñi. Kon da ngay gis ne bokk na ci sabab yi tax nit ñi di yàq seen deru moroom, seen gëm gu doyadi moo tax. Ndax doomu aadama bi bu ak ngëmam dëgëree, rëbboo yi Yàlla wax ci ku yàq der, bu ko déggee, loola dana tax bu demee ba nar koo def, mu mën koo moytu bu baax a baax a baax. Kon laaj nañu jàngalaat nit ñi, defaraat seen pas-pas ba ñu xam mbir mu ci nekk la ci Yàlla tëkkoo, ñu xam danger ba ci nekk, ba ku ko nar a def sa xel dem ca loolu nga moytu ko. Bokk na ci li tax nit ñi tamit di yàq seen deru moroom, juñu nañ ko ci biir waxtaan wi, mooy ñu bari ci ñi koy def mooy bëgg a siiw moo tax léegi. Ndax bu ñu nekkee ci jamono joo xamante ni jumtukaay yi tax nga siiw dañoo bari, te ñu bari ci biir jumtukaay yooyu lañ cay wër mooy li tumuraanke ak yi gën a ñaaw. Bu boobaa ñi bëgg a fes dañuy fexe ba wax lu kenn ñemewut a wax, def lu kenn ñemewut a def, bu ko defee di ko tasaare ci biir jumtukaay yooyu. Loolu nag sabab la boo xamante ne bii ñi bëgg a fes waru, ñi yor jumtukaay yooyu waruñ leen a mayee fu ñuy fesee di yàq deru nit ñi. Ndax jumtukaay yooyu ña ko yor tamit xëy na bokk na ca la tax ñuy siiwal yu ñaaw yooyu, mooy xam nañ ne nit ñi bu ñu ba maanaam ñi yor jumtukaay yooyu bëgg ñuy seetaan seeni site internet mooy tax, ndax xam nañ ne ci biir site yooyu fu ñuy mën a amee xaalis la. Ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci wàllu YouTube bi ak wàllu Facebook bi, am na lu ñu ciy gañee loo xamante ni nombre yi nga xam ne ñooy dugg di ko seetaan, lu mu gën a bari rek dañuy gën a am xaalis. Bu ko defee ñoom it dañuy gën a sawar ci di jël ñi nga xamante ni ñooy wax ab safaan, ñi leen di siiwal pour bëgg nit ñi di dugg ci seen page yooyu di ko mën a seetaan bu baax a baax. Loolu tamit lu doy waar la loo xamante ni ñiy wax lu ñaaw am nañ ci responsabilité, waaye ñi yor jumtukaay yooyu tamit te wut alal tax leen a jóg, ñoom it war nañoo bàyyi xel bu baax, xam ne alal ku koy wut, bu fekkee ab jullit nga, da nga koo war a wutee ci anamin woo xamante ne bi sharia daf koo daganal. Kon loolu tamit lu doy waar la. Am na ñoo xam ne tamit bokk na ci li tax nit ñi di yàq seen deru moroom mooy bëgg nit ñi ragal la, nga yor làmmiñ wu ñaaw woo xamante ne bi da ngaa bëgg fexe ba bokk ci biir nit ñi, ba nit ñi teg la fenn. Am na ñoo xamante ne bi noonu looloo tax ñu yor làmmiñ wu ñaaw pour bëgg imposer seen bopp, pour bëgg nit ñi ragal leen. Loolu tamit lu doy waar la loo xamante ne bi bu fekkee nit ki mu am daraja ak ñu teg ko fenn daf koy jaaree ci làmmiñam wu ñaaw, loola lu doy waar la loo xamante ne bi bu dee ab jullit la, war naa seetaat boppam bu baax a baax a baax, te xam ne lislaam daal bokk na ci li ko tax a jóg mooy ñoŋal deru nit ñi, ñoŋal seen honneur ba kenn du ko yàq. Kon ku jóg bëgg koo yàq, war ngaa bàyyi xel bu baax li ci Yàlla tëkkoo ak li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ak li ci sëriñ bi wax ci Nahju Qadaa'il Haaj, ci bayit yu bari yoo xamante ne bii dugg na ca di leeral ne nit ki kat wërta ayibal moroomum nitam, ndax lépp loo ayibal sa moroomu nit rek, boo xoolee ci sa bopp mi ngi ci. Sa ayibi bopp war na laa doy walis ngay yittewoo ayibi nit ñi. Kon loolu tamit lu ñu war a bàyyi xel la, muy ay njàngale yu yaatu yu am solo yoo xamante ne bii daal lu ñu war a bàyyi xel la. Ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu gi, ndigal lañ ñu jox rek moo tax.
Di santaat waa académie bu baax a baax a baax, di xam ne kenn lañ ci seen biir, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala ñu yàgg ko fekk ay déwén yu baree bare. Di ko sant bu baax tamit ci may gi ñu fay ñu fekke jataay yi at yii weesu ak at mii, di ko ñaan mu mën gën ñu koo mën a fekkaloo ay at yu baree baree bare, te yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha ba ca kanam a kanam a kanam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy mbokk yëpp di jëfe ndigal rek, sëñ Cheikh def nañu rek ñu jël kàddu gi jaajëfal ñi nga xam ne ñoom la seq doon liggéey bi ci waxtaan wi nga xam ne ni sëñ Cheikh na doon na ko fi waxtaan ak yii ñu ci sopp yépp, ca muy actualité boo xam ne ni lu mat a waxtaane la. Jamono nag day toll foo xam ne ni bu àggee ci yàqu-yàqu yu metti, kenn ku nekk di taxaw di xalaat kan moo koy saafara, yaakaar na saafara sa dana yéex, ndax da ci am loo xam ne moom xëy na mën nañ ne état la, waan daa am fu muy yem, ndax dafa am baat yoo xam ne daf ñoo xaw a yàq, tënkuñu bañ génne ko ca fa mu waroon a nekk, muy diggante ay démocratie ak liberté. Ah, démocratie moom ni ñu ko war a waxee rek mooy kenn ku nekk sañ ngaa wax lu la neex, wante na doon loo war a wax. Liberté it, liberté kenn ku nekk dafa tàmbalee ca fa liberté sa morom yem, doog a jëm ca kaw. Wante nag boo bëggee xuus ci boppam ba noppi, yow nga am loo xam ne buñ la ko xañee nga dañ laa xañ liberté, te yow nga xuus ci biir liberté jàmbur, muy vie privée jàmbur, loolu leneen lay doon. Kon liñ naan rek, li ngay bëgg ku la koy fay da nga koy leble, ku bañ ñu fay la la nga leble, leble nga dafa rafetul. Kon ñu xool ne li nga xam ne moo ko fi gën a indi muy wàllu réseaux sociaux yi, waaw, société bi tax mu jóg ci yenn yi, wante yàggoon na fi, wante réseaux sociaux yi xëy na mënees na cee jariñu, mënees na cee am diine, mënees na cee am lenn. Kon dafa mel ni nit ñi ñoo màng wutali ji loola, wan gannaaw la nga xam ne moom la ñu waroon jublu. Kon nag loolu la ñuy war a seetaat, kenn ku nekk jàngataat boppam, tàggataat boppam, xool ci lim ci def. Man nag foofu moom gis naa ci benn solution boo xam ne ni xëy na sax mooy fu dara rotee ci sa kër, ndax kër la wala sëm néeg la, ndax yaa ci denc sa yëf, ca la nga yor bañ nga ko ba da nga ko wutal code boo xam ne bëggoo kenn di ca yem. Kon la nga cay yem mu doon safaan, doon loo xam dafa jóge ci keneen, ci ko ab rëcc-rëcc la, yow da ngaa war a jàpp ne bu agsee ci yow rek fa la war a yem. Yow la nga war def rek mooy effacer ko ca saasa. Ndax man damay faral di wax ne bokk na ci ñenn ñi nga xam ne nii ay waxkatu ñu ñaaw lañ, wala xam nga ñu lay fay ngay wax lu ñaaw wala loolu di ko liggéeyee, comme ni ko Sëriñ Bachir waxee léegi, moom wutukaay alal la. Wante nag yow yaay fexe ba bañ a jox ñooña gëdd googa. Wante bu fekkee nit ki nag fu mu toll jëfin wu ñaaw, lu ñaaw mooy génn ci làmmiñ di ca ball, ca bu ñëwee nga jox ko wàccuwaay boo xam doo ko jox sa morom, kon loola moom yow yaa ngi ko cay far, yaa ngi ko cay encouragé. Kon li ciy rot ci nit ki moom saa su nekk la mu war a def rek moom na fas yéene moom bu doon moom dong moo ko gis dootul dem ci keneen, wante moom it la ca agsi ci moom na fa jeexee. Yaakaar naa loolu kenn ku nekk boo ko defee sa jàngat rek dana am lu baree bari loo xam ne dana ci mën a wàññi ko. Waaye nag gis loo xam dafa dal nit muy safaan, nga bég ca lool, sawar ca lool, ndax daa fekkoon muy ab noon. Ab noon moom du am, xëy na koo bokkulul gis-gis rek moo fi am, wante kenn ku nekk bu sàmmalee sa morom na ngay sàmmee sa bopp rek, suñ borom mën nañoo dimbali ba doole ñu cee taw feexal. Liggéey la boo xam ne daal yaakaar naa kenn ku nekk am na ci wàll, ndax moom buñ ciy xaal ñiy jël loi yeeg yeneen yeeg ak lobby yaag yooyu yëpp du ma sa sotti. Kenn ku nekk da ngay cay seet la nga ca tollool nga ko cay bay, la nga ca mën a bokk ab kuréel ngeen cay bokk ab kuréel di ca wax, di ca yëngatu. Loolu bu boobaa suñ borom mën nañ cee dimbali. Kon loolu rek lañ ci doon jokk ci loolu. Dina xamal ne sëñ Cheikh laal mi ngi sant mbooloo mi yëpp, di gis gëdd gi nga xam ne jox nañ ko bis yi muy njàngat mi, ca it xam ne ne sëñ Tuubaa rek a tax ca ba ñu ko tàmbalee ba léegi yéen a koy ànd ci gannaawam, gannaaw ànd koog sëriñ Mountakha sëñ Mamor ci ndigalu teewaayu taxawaayu sëriñ Modou Abdoulahi. Kon ñu ngi leen sant ci turu sëriñ Mountakha.
Di sant mbokk yi nga xam ne it saa su nekk ñu ngi koy teewlu si, di ko bokk ak ñun, di ko séddoo, ndax it mbir moom boo bëggee ndax dana xaw a dalal xel ci woote nit ñi ñëw, may la gëdd, may la xel, bàyyi la xel, loolu dana ci baax lool. Kon presse bi nga xam ne média bi nga xam ne ñoom ñoo koy jottali di ko àggale, kon loolu ñooñu it ñu ngi leen di sant bu baax ci seenu taxawaay, ndax loo xam ne du benn at, du ñaari at, ca saa su nekk nii lañ koy jàppoo. Kenn ku nekk lu mu ca xam ne lu rafet ak lu koy jëmale kanam rek da cay taxaw ba def ko yëfu boppam. Loolu mënuñ ci li leen sant ci turu sëriñ bi, di sant mbokk yépp ci teewaay bi rafet na, doxalin bi rafet na, ndax kenn ku ci nekk am na yitte yoo xam ne nii bu doon àddina rek xëy na mën naa lay wut, mën naa gannaawal fii, wante xam nañ ni ñëpp Serigne Touba la. Kon Serigne Touba gi ñuy wut, ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mountakha mi ko fi nekkal, ñun ñëpp ñu boole ci daje ngërëmam, mu gàttanduñu ci boppam ca yo ñoŋal liggéey bi, ndax yitte yi ñu fi waxee yépp luy togg ay nit la ba ñu jàpp ne lu mat a waxtaane la, ñu koy waxtaane. Wante yaakaar na nag reeteet bi bu yàggee rek suñ borom mën nañ cee dolli dimbali ba fañ bëgg àgg ñu àgg fa. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Fa Moussa mu doon jottali kàddu yu am solo, dugg ci tomb bi nga xam ne moom lañ waxtaane, waaye jottaliwaale kàddu yoo xam ne it ndigal la ci am ci kilifa jotaay bi. Di sant ak jaajëfal bu baax sëriñ Cheikh na Mbacke Abdou Wadoud mi doon def tomb bu am solo boobu nga xam ne day lu jar a waxtaane, ni ku ko mbokk yi defee, sëriñ Cheikh na sëriñ Cheikh Mbacke Ñang mi nga xam ne moom moo ko doon modéré ci commentaire yi, sëñ Fallou Ñang Kunta ak sëriñ Mouhamadou Lo inspecteur ak sëriñ Bachir Diatra. Ci seen commentaire yu am solo yooyu day fésal rek solo si nga xam ne thème bi am na ko, waaye doy waar goo xam ni doy na ko waar ak yàq goo xam ne mën na koo yàq, te day doon jeexital ci fi nga xam ne fi la wàllu yar toll ci jamono ji, mooy jafe-jafe yi nga xam ne yar nit am na ko ci. Ndaxte dafa am juróom yoo xam ne doomu aadama bu ne da ko war a sàmm, ñuy wax alkulliyaat alxams, am des ko war a sàmm, muy diine ak der ak alal ak bakkan ak askan. Lii di diine nag day mel ni ni ma koy faral di waxee, Sénégal doon ay jullit wala ni ay jullit lan ci pourcentage danañ ko damoo lool, waaye nag yor jàng xam diine, yor jikko yi lislaam, loolu day mel ni dafay am jafe-jafe. Ba tax na léeg-léeg ñuy tekkee mbir wala ñuy dundee mbir ñoo xam ne dalay leer ni lii ñàkk diine bu rëy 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 dugg na ci. Mooy média yi ni ñuy siiwalee, ni ko sëñ Cheikh naa waxee ci biir conférence bi, mooy loo xam ne dañ koy tudde ay faits divers, mooy ay xew-xew, alxawaadis yoo xam ne diggante mbokk lay doon, ñaar ñu bokk ay waajur wala ñu bokk wala nañ bokkee, mu war a yem ci néeg, su ko waree weesu ci ëtt ba waru koo ëtt ba, waaye wërta dem ci ay média, ndax dañu jàpp ne lu të ab néeg te ab ëtt ci ay mbokk, ay média du ko réglé. Loolu nag fésal na ba tax ñaawteef yi ni ñu koy médiatiser mu dem bay oyof ci bopp nit ñi, ndax nit ñi lu ñuy dégg bu yàggee rek day mujj oyof ñoom. Kon ñu ngi sant ñëpp ak di leen jaajëfal. Mu mel ni amoon nañ fi ci site yi nga xam ne ñu ngi ko doon rek, Académie Minane TV, Istikhama TV, Siiwal TV, Alxadimiya TV, Touba Vision. Di sant ak jaajëfal bu baax sëñ Assane Ndiaye mi yore nekkoon ci cabine technique bi, di jaajëfal it sëñ Mountakha Mbaye Dem Express ci àndam ak Académie Minane ci waxtaan bi. Kon day mel ni kon fii lañuy kiyee, xam naa ñu tàllal loxo yi, sëñ bi def ñaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.